Asalaamaaleykum wa rahmatullah. In alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Ousmane, macha Allah ci taxawaay bu rafet bi, macha Allah ci ubbiteli, macha Allah ci aw doxalin bu am solo yi nga xam ne moom nga doon doxalee suñu barnaamij bi nga xam ne moom lañ fi am tey, muy yawmul iftitaax li Tamratul Iftar. Tamratul Iftar mi safoo ak jago yi tamit di leen wettali bu baax a baax, waaye tamit di mbooleem loo xamante ni bii lu mu jàpp ne luy jariñ la ci wàllum xam-xam, moo xam bépp jaanib bu mu ci doon mu cay dox. Moom Tamra moo leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, di leen dalal tey. Comme ni ko Cheikh Ousmane waxee ci tàmbaliment wu ay kàddoom, ñoo ngi ci bis bi nga xamante ni bii moom les di ubbi liggéey bi nga xamante ni bii mooy liggéeyu Tamratul Iftar, wala boog bokk na ci liggéeyu Tamratul Iftar yi, muy liggéey bu am solo mu koy jagoo moom Tamra, rawatina ci weer wi nga xamante ne bii mooy shahru ramadan al mubarak. Macha Allah, Cheikh Ousmane, comme niñ ko baaxoo defee, Tamratul Iftar baaxoo mbooleem yi nga xamante ni bii ay taxarukaat la, mbooleem yi nga xamante ni bii ay xarakaat la, saa buy tàmbali mu tàmbalee ko ayat mina zikr al hakim. Tey ñu àndoon ci ak suñu ay xuraa yooyu nga xamante ni bii ñoo fi nekkoon tey doon ñu bégal ci alquranul karim. Ñu ngi sant bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ni bii jaar nañ fi. Bu ñu jiitalee Sëñ Bilal Guèye rek, dafay mel ni wax nañ ñëpp, Sëñ Bilal ak Cheikh Aban Lo, macha Allah, ak mboolem ñi nga xamante ni bii ñoo jàng ci ginnaawam ak Soxna Aïcha, ñoom ñëpp rek ñu ngi sant bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom mu dolli leen sutura ak tawfiix, barakat Cheikh Khadim. Xam naa incha Allah dañuy daal di ñëw rek kon léegi rek ci ponk bi nga xamante ni bii moo ci topp incha Allah, te moo jëm ci yi nga xamante ne bii ay kaddu la yu bàyyeekoo ci Tamratul Iftar ila majmuati Tamratul Iftar wa ila aadaiha wa ila muhibbi Tamratul Iftar incha Allah. Kon macha Allah, Cheikh Ousmane, macha Allah ci taxawaay bu am solo bi ak doxalin bi, ñu ngi sant bu baax a baax. Kon mbokk yi, comme ni ko Cheikh Ousmane waxee rek, dafay mel ni liggéey bi macha Allah mi ngi doog a door ba léegi. Yéen a ngi seen majmuwa bi nga xamante ne bii mooy wuyoo ci tuuru Tamratul Iftar. Tey di bis bi nga xamante ne bii mooy bis bi njëkk ci koor gi, macha Allah, ñu war a ànd ak yéen ci li nga xamante ne bii mooy ubbiteeg programme Tamratul Iftar. Tamratul Iftar, biñ ko déggee, al iftar muy ndogu, tàndar may ndogu, macha Allah, comme ni nga koy waxee. Tàndar may ndogu nag, boo ko déggee war nga xam ne ñooñu wala ñi nga xamante ne bii ñoo seq groupe bi, li leen boole lu am solo la, te mi ngi jógee ci Ramadan, macha Allah. Muy loo xamante ne bii initiative bu am solo bàyyi ko ci Aseyda Aminatu Bintu Daam Diop, macha Allah, di law jóge woon ci ay estati dem ba mujj doonub groupe, waaye doon yi tamit ay xanaat mutaaddida yoo xamante ne bii moom la Tamra am, macha Allah. Yàlla na gën a yokk bu baax ba ñuy tudd ay télé incha Allah, barakat Cheikh Al Khadim. Tey kon, comme ni ma ko waxee léegi rek, di bis bu njëkk bi, dañuy daal di jàll ci lu am solo loo xamante ne bi xañ na bokk na ci li nga xamante ne bii moo wund bis bi, ay xitaabaat yi nga xam ne mooy yëgle liggéeyu Tamra ak doxalin yi nga xamante ne bii macha Allah ci lañ war a dox. Noonu yi tamit lees fas yéene ànd ak yéen ci weeru koor gi incha Allah. Du ma sori, damay ñëw rek léegi rek incha Allah dugalal leen yi nga xamante ne bii ay choix la yu aju ci discours yooyu nga xam ne moom lees war a joyal fii léegi rek incha Allah. Su ko defee ñu ànd ak suñu mbokk yi nga xamante ne bii ñoo fas yéene ànd ak ñun ci yooyu ay discours yu am solo, ñu ñëw ceeg ñun bu baax a baax ci leeral gi, waaye tamit ak ci yaatal gi bu baax a baax, mbooleem ci langue yi nga xamante ne bii mooy langue yi Tamratul Iftar di wuyoo, mu di wolof ak al arabiya summa al faransiya incha Allah.